Moo ñëw ci biir kër gu uuf ko, daal di ne tëf, daal di koy tudd. Te seen Cheikh Daaru nii mook sëñ Laat Moodu, sëñ Laat moom sëñ Moodu Habib da koo sédd woon, féete woo ko. Di ñaanal ñëpp, fàttewuma kenn, sëñ Laat njàppandal, sëñ Cheikh Abdou moom Cheikh Mamadou Habib, sëñ Cheikhouna. Fàttewuma tamit sama xarit, sama xarit, sama xarit sëñ Abdou Baaxe moom soxna Ami moom sëñ Mahmadan moom Cheikh Massamba, maa ngi koy nuyu bu baax. Waa États-Unis yëpp maa ngi leen nuyu, fàttewuma kenn. Sëñ Cheikh Abdou moom Cheikh sëñ Modou Mokhtar Mbacké, maa ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko sant bu baax a baax. Di nuyu sëñ Mahfouz borom Njaarim moom sëñ Modou Mokhtar, di nuyu way juróom wu tedd waa soxna Fat Dieng moom Baye Aline Dieng Kambel, surtout monsieur Bouré Dégène Koddu Dieng yooyu, fàttewuma kenn ci réew mi. Soxna Mambu So Tamba, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu nag waa États-Unis, ki nga xam ne moom lañ wax Pape Amadou Gueye Lalla ak seen doom Binet Margot Diop depuis États-Unis. Fàttewuma kenn kenn kenn. Waa from Canada, yéen ñëpp maa ngi leen nuyu. Khady Mbaye Sarr depuis États-Unis, fàttewuma kenn. Espagne, Italie, ñëpp, diaspora bi tout, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaan jàmm am ci réew mi ci barke Sëñ Touba Cheikh Amadou Khadim. Di ñaanal nag gendarme yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ñëpp ci réew mi, ñi nga xam ne ñoom laa ci miin, le commandant de brigade Babacar Ndiaye, boo fàttewuma ko, Malick Kane actuellement ma nga jaxaaw, Ndeela Ndour soxnaam, fàttewuma kenn. Sama sët yi maa ngi leen di nuyu léegi léegi léegi, maa ngi waxtaan ak ñoom. Waaw, ñuy ay sëtu maam Yelli Manel Koddu Ngoy, nga xam ne maag seen maam ñoo bokk bàyyi, ña nga foofa ca Malick Kane. Ñoom Ndeela maa ngi leen nuyu baax. Ñoom Xaar Diouf bu brigade gendarmerie Thiaroye, le gendarme Sall, chef Sall, chef Fallou, chef Diallo, fàttewuma kenn, chef Seck, ñoom ñëpp fàttewuma kenn. Waa Conk du ma leen fàtte, maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Chef Diakhaté maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Le gendarme Sankhare, chef Sankhare ma nga présidence, garde présidentielle bi yëpp ñu monté ak ñi nga xam ne ñu ngi repos, surtout le chef Sankhare, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko sant, lëkk di ko ñaanal. Le capitaine Dieye bu gendarmerie de l'environnement, fàttewuma kenn. Réew mi yàlla na fi jàmm am ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim, yàlla na fi jàmm am. Bougane Gueye Dany yàlla na ko sunu borom tingoom ba ñëpp seen ko te dara bañ ko yàq ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadou Khadim. Technicien yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, Bakary Banora, ñoom Maam Sidi, xale yi ñoom ñëpp, ñoom Mara, fàttewuma kenn kenn, ku ma limul fàttewuma la. Yàlla na ngeen atteindre le plus haut niveau et le plus haut palier, ndax actuellement yéen fi yore émission yi gën a doy waar, yi gën a clé, yi nga xam ne audimat bi à l'extérieur ña fa nekk ñëpp, yéen a koy réaliser.
Mais papa,
ñun ñoo topp seen ginnaaw rek di ñaanal nag réew mi ñëpp, di leen wax yéen waa gis-gis ñi nga xam ne tey fi mu ne jeex na, yee leen gune yi ngeen duma leen nu jóg taxaw, ngeen jox leen ndox nu naan. Ku ci nekk cib sëy ëllëg mu xam nan lay duggee cib sëy, ku ciy génn cib sëy mu xam ëllëg nan lay génne cib sëy, ku ci yorub sëy nga xam nooy waccee, ku ciy jël nu xam nan ngay jëlee, ndax aw jëlin ak waccin dafa war a am.
D'accord.
Maa ngi leen gërëm di leen sant bu baax, leen wax ne préparé leen.
Kontaan nañu bu baax Père Mbaye Ngoné Fall, nuyu nañ la, ziar la bu baax a baax. Bonsoir Sophie, xaritu Père Mbaye Ngoné, doomu Père Mbaye Ngoné.
Sama xarit la, sama papa.
Waaw, ñëpp a ngi lay naaj nag ba waa Trésor. Waaw, ñu ngi lay laaj ñoom Bouba Bodian, moom ma nga ba Ziguinchor. Bouba Bodian defe naa xam nga ko. Bouba Bodian ma nga Trésor, moom c'est un transitaire, mi ngi lay nuyu bu baax. Waaw, ñoom madame Diallo Fat Sey mi ngi lay nuyu bu Trésor fii. Maam Ablaye Fall, le trésorier de l'État, Mama Bonheur, madame Ndour, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma bokkal plateau bi, di tàmbale nuyoo bi ci papa, di nuyu mbokk téléspectateur u Sen TV yi, rawatina tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir, di leen souhaiter joyeux anniversaire parce que 7 ans la ñu nekk au chevet des enfants malades, des enfants de la rue, nekk ci chevet wu doomu aadama yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, ba tey ñu ngi góorgóorlu di tabaxal xale yi kër. Donc joyeux anniversaire à tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir, di leen wax ñu gën a góorgóorlu rek ci liggéey bi, ndax nit ñi tey garabam te doomu aadama loo ko defal rek di nga ko gis. Di nuyu nag mbokku taalibe yëpp nag, murit, di nuyu tamit kilifa diine yi fi nekk, di ñaan suñu borom juma bi nga xam ne ñi ngi koy eggali ca Tiwaawan, suñu borom eggali ko ci jàmm, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, te mbégte la ci.
Ci ñun ñëpp, Murit, Tidiane, Laayeen, Xaadr, ci li ñu gis récemment rek. Donc ñi ngi ñaan suñu borom eggali ko ci jàmm, Yàlla def jàmm Sénégal. Di nuyu internautes yi, suñu xarit yi nekk sur le net, ñi nga xam ne ñoo ñuy wettali tout au long de l'émission. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ay Sophie Gueye, kontaan nañu bu baax a baax, di remercier bu baax a baax guide religieux yi nga xam ne ñoom ñëpp, ñoom tamit dañuy seetaan bu baax émission bi di Gis-Gis tout le temps. C'est pas évident parce que émission boo xam ne la conflit de génération la, c'est-à-dire xalaatu démb ak xalaatu tey, mais am nañ esprit d'ouverture bu nga xam ne dañuy seetaan ba pare dañuy apporter lu bëri, parce que ñu ci bëri dañuy woote pour rafetlu émission ba pare jox ñu encore seen ay xalaat. Donc ñu ngi kontaan bu baax a baax, di naan amin ci seen ay ñaan, parce que matuñu aussi, ay nit kese lañu, mais Yàlla baax na, ñoom ñu ngi suñu kanam, te bu ñu nekkee suñu kanam rek, incha Allah lépp dina baax.
Ndax Sophie maak la waa Tiwaawan doon laa bëgg te doon lay gis, ndekete doon lay gis, am fa ñu fa nekk xam la bu baax, ay taalibe sëñ Babacar sama turandoo bëgg la, ay Fooñi, ay Ndut, ay Konjàkka, ay kër Cheikh Marouba, foofu ñëpp, ay Kulingi Jaan. Dëkk boobu dafa nekk dëkk boo xam ne ñoom ñëpp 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 doon maa bëgg. Ba kere ñuy dem kër Bakar, ba kere ñuy dem kër Ndiobo ak Buumun, dëkk boobu yëpp amu fa ma xëy suba ba ngoon te amul kenn ku ma woo ne ma Sofia Diatta. Am na fa sax ñoo xam ne ñoom ak sa papa ñoom ñoo nekkoon.
Dëgg la.
Ñoom ñoo nekkoon.
Dëgg la, ñoo nekkoon camp.
Waaw, ñoo nekkoon ca ña nga foofa.
ñoo nekkoon ci camp Sama papa Pa Khalifa Mbaye mi ngi foofu, maa ngi koy nuyu di ko ziar bu baax a baax.
sa papa Pa Khalifa Mi ngi ci biir camp bi jàkkaarloo commissariat bi.
Non, moom mi ngi ci ginnaaw hôpital Ma Abdou bi, fa la nekk, fa la ñuy dal heure bu ñu demee Tivaouane.
Non, mais ñii xam nga am na benn kii, am na ay logement yu jàkkaarloo ak commissariat bi.
Dëgg la.
Foofu yëpp ay policiers ñoom ñoo fa dëkk, ay marié, foofu camp de marié la.
Ñu ngi profité nuyu leen bu baax a baax.
Ñoom ñëpp a xam sa papa.
Kontaan nañu bu baax. Prosper, bonsoir.
Bonsoir Safia.
Ça va?
Alhamdulillah.
Super, on t'écoute.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Santaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Di kontaan comme ni ma koy faral di waxee, di bokk émission bi ñi ñu bokkal plateau. Di ci profité rek di nuyu ñi nga xam ne ñi ngi seetaan fii Sénégal ak en dehors du Sénégal, n'est-ce pas? Ñu leen di bëggee, di rafetlu seen ay xalaat ak seen ay conseils, n'est-ce pas? Donc rek di profité nag ci occasion bi vraiment di jaalee suma benn jigéen bu nekk Italie, elle est du côté de Lecce. Fi ab mu rakkam moo gaañu, n'est-ce pas, semaine passée, ba ñu denc ko, yóbbu ko Touba denc ko. Ñaan Yàlla, Yàlla na ko Cheikh Ibra Fall teeru, dugal ko àjjana, n'est-ce pas? Parce que bokk ci foofu la jokk woon. Di ci profité en même temps di nuyu sama mbokk yi nekk côté Bergamo, Mamadou Thiam ak soxnaam ki ne soog, n'est-ce pas, di rafetlu seen ay conseils et tout ça là. Donc di ko rafetlu, di masawu nag sama benn jigéen, sama benn affaire su sama jigéen sax, sama jabar la, parce que c'est ma cousine, ma nga elle est du côté de Khombole, ndeysaan, Assousis, ndox bi da ko envahir, n'est-ce pas, mu nekk ci yooyu jafe-jafe. Ma koy ñaanal Yàlla effectivement Yàlla taxawu ko ba mu ndox mi mën a génn, mu mën a fobeere kër gi, defar xeeñ, taal cuuraay ba mu neex, parce que comme ça su ma aysee mu neex. Voilà, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Kontaan nañu bu baax a baax Dieye, merci beaucoup. Bonsoir Vito.
Safia, bonsoir.
Ça va?
Maa ngi nuyu ñëpp. Ay Safia, télé du ay caaxaan.
Déedéet.
Balaa ngay xam ne télé du ay caaxaan, nga commencé def télé. Xamoo ñun journalistes yi, xale journalistes yi def formation, da ngay def formation pare, ñu teg la ci plateau télé yi, nga yaakaar ne yaa toj réew mi. Ñu jàngal la communication, jàngal la journalisme, nga yaakaar ne yow plateau boo toog toj ko. Waaye boo toogee plateau di nga xam ne plateau leneen a koy
Ba ñu ne la Vito bonsoir, sa fit bi naan tëtë tëb tëtë tëb tëtë.
Safia, xam nga man dama intelligent. Tabaarkalla, je suis très intelligent. Safia, dama muus te dama am background te dama xam lu bëri, dama maîtriser réew mi. Boo gisee ma toog ci plateau télé naan maay borom dëkk bi, dama maîtriser réew mi, xam fi lu bëri. Waaye xam nga la moo ma njëkk a jaaxal? Damay toog ci plateau bi di wax di gag.
Ki nga xam ne boo ko xoolee fit bi dem.
Des fois damay wax ba ci yàgg ñu jox ma parole, ma may gag ak yooyu noonu. Ma toog nag def rétrospection, dellu ginnaaw, xool xoolaat ne man nag am naa ay mbokk. Sama yaay xool ma ne ma fils, ma ne ko naam, mu ne ma fils, tu es très intelligent, mais li ngay def nii du loolu, mérité nga lu raw lii. Mu ne ma kaay ñu dem Bene. Bene laa jógee.
Ah oui?
Bene laa jógee. Sama yaay ñag la, Yoruba pire.
Man mélange la, je suis panafricain.
Vito, gis-gis nga dem beneen.
Est-ce que ma ba xoolal Sophie Gueye, même ma ñëw.
Waaw, xale yi neen da nga xaw a am yaram sax xanaa kii bi la.
Waaw, dama xaw a am yaram wotu li.
Too nga doon lekk foofu xanaa.
Waaw, ba ma ñëwee Safia, ma dem beneen, sama yaay dugal ma ci ruq yi, ma dajeeg benn papa bu ma jox ñetti yëf.
Ok.
Ñetti yëf, ne ma boo demee ca plateau ba dafa am surcharge de rawaan. Am nga rawaan bu baax, waaye dafa am kuy toog ca plateau ba ki nga xam ne moo la ëppale rawaan. Léegi nag surcharge de rawaan boobu noonu ñuy teg sa rawaan moo tax sa rawaan duy mën a joxewu ci plateau bi.
Léegi rawaanu kan la?
Rawaan ma dem paaba ba ma yeggee bene, ba may jógee bene nag dama jaar Gàmbi, paaba jox ma ñetti yëf. Ma woon sénégalais yi ñetti yëf yi ñu ma jox.
Mais papa Vito yëpp nañu de.
Ah, moom ma jaaxal.
Safia, dañ ma jox bii. Bene laa jëlee bii nii. Ne ma boo demee ba ca plateau ba.
Waaw.
Père Mbaye Ngoné buy wax da koy yëngal. Foo ko yëngalee bu jàddoon sax.
Day ñëwaat.
Jàddaat dana ñëw jubóog yow.
Xale yaa taxaw.
Kon waaw,
Bii bii moom laa tuddee ndaw diis. Ndaw diis a ngi. Safia, ñu jox ma beneen.
Eh waay Samba.
Beneen bi nag man li ma jaaxal, paa bi def ne ma boo demee ba jàkkaarloog père, da nga koy gësam mu fuur.
Sëñ Modou Habib, yaa ngi dégg de.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Yaa ngi dégg de, sëñ Modou. Yaa ngi gis.
Safia, paa bi ne ma da nga koy gësam mu fuur, waaye ba ma yegsee gësamuma sax yëf yi fuur.
Ah, kon jàpp na.
Te dañu ne ma woon bii boo jàkkaarloog père da nga koy gësam, mais gësamuma mu fuur.
Waaw, beneen bi na gaaw balaa ma lay dagg sa sëriñ bi di am nu mu def ak man.
Yaa ngi dégg. Bii fii laa koy teg moom. Bii nag bu am néegu ndey nag, am néegu baay.
Ok.
Sama yaay ma yóbbu woon bene. Ah, bii nag sama mbokku baay yi laa koy def pour ñu ñëw remplir ko, ñëw jàpp sama jàmmaarloo ak père. Ndax ça c'est un derby.
D'accord.
Lii classico la, Barça Real.
D'accord, ok.
Timbax rimbax ni ko xale yi di waxee. Père.
Waaw, journaliste yu ndaw yi de.
Am nga combat, xaw ma journaliste bu ndaw, xaw ma bu mag, waaye père yaa ngi soog a am combat. Ça c'est Vito Gaye.
Taalibe sëñ Touba la.
Papa, kii dafa ñëwee fit tey nee na ni.
Waaw, ba taalibe sëñ Touba la.
Yegsi naa.
Waaw.
Ay ca kontaan nañu bu baax.
Sëñ Modou Habib, maa ngi nuyu.
Papa, yow xoolal bu ko wax dara, yow bàyyi ko noonu rek.
Waaw.
Sëñ Modou Habib, ñu ngi lay ziar di la bëggee bu baax a baax, sama xarit bi.
Sëñ Modou. Sa xarit la.
Kontaan nañu bu baax a baax.
Sa xarit la, sëñ Modou.
Kontaan nañu bu baax. Maya, bonsoir.
Bonsoir.
C'est pas, xam naa vous vous attendez à voir l'autre Maya, mais c'est une autre Maya. Ay ca wan leen ñu ko.
C'est une autre Maya, bien sûr.
Voilà.
Bonsoir Safia, bonsoir tout le monde. Maa ngi nuyu téléspectateur u Sen TV, di kontaan di toog ci émission bu neex bi muy gis-gis, di nuyu tout le monde. Man la Maya, ñu gën ma xam ci les astuces de Maya. Di nuyu fi ma jóge, ndax nee nañ feccum liir su neexee nan nañ koy waxee sax.
Day jaay jàpp ca
Effectivement, di nuyu fa ma jóge, parce que jékki-jékki bu ma rek plongé fii. Maa ngi jóge Louga, je suis lougatoise, di profité wu di nuyu Lougatois yëpp, di wax ni maa leen di jaajëfal, kontaan naa ci yéen. Donc voilà, kontaan naa ci nekk.
C'est un plaisir de recevoir que les astuces de Maya. Xam naa xale yi dinañ ko xàmmee parce que day def ay direct ci réseaux sociaux yi, donc elle est très calée par rapport ak astuces yi xale yi jigéen yi di utiliser. Et à ma grande surprise, man demande yu bëri dañ doon wax nañu defaat émission ci jonge, parce que jóge woon nañ ci, je pense juste avant ñuy dem grand plateau bi ñu mujjee def, c'était pour tamxarit bi. Voilà. Donc muy thème boo xam ne dañ ko ubbi woon, daal di koy waroon jeexal, mais on n'a pas eu l'occasion. Xam naa tey dinañ ci gën a mën a xuus, mais papa, ma delloo la kàddu gi rek.
Waa, jërëjëf Sophie, ndaxte Sophie, coow li dafa bari lool ci dëkk bi. Foo laal dina am ku ne man lay waxal. Loo waxtaane dina am ku ko moomale boppam. Loo wax ci boppam dina am ku ko féetewoo. Doon may woo, damay fanaan, ñii doon may saaga, ñii doon dal sama kaw, ñii doon may clash. Am na soxna soo xam ne maa ngi numéro am, nee na ma nga dëkk Daaru Wanaar. Lu ma dul yekk amul, mais man du ma génne numéro mukk, attanuma loolu coow. Mënuma jël nit di ko teg pression, nit ñi di ko woo ba muy changer numéro téléphone am. Kooku duma ko def. Nee na Sekk la sant, nee na ay sëriñ nanu, nee na Daaru Wanaar la dëkk. Waaye bàyyi naa ko sëñ Touba, lu ne wax na ma ko ci këru àdduna. Sophie, am ñoo xam ne demee ni ki madame Diop Chupet, madame Diop Chupet, waaw, madame Diop Chupet, maa ngi koy nuyu bu baax ndax kuy concentré wu ci émission bi la.
Mais da laa sonal, waroo ko waxal loolu sax.
Wa mais bien bon, mais dama ne saaga leen, xam nga lan moo ma amal importance? Cliquer leen rek ne leen góor gi, cliquer leen rek dugg ne góor gi, dugg leen ci page bi.
Waaw, Sen TV l'officiel. Dugg leen rek, man cliquer leen rek. Même su ngeen doon cliquer di ma saaga, cliquer leen rek.
Ñeme ko madame Diop super, ñeme ko père moom mu ngi nii rek.
Man loolu laa Na nga cliquer rek.
du delloo avance. Léegi fan la ñuy dugg tey?
Léegi fi ñuy dugg doonoo ne maanaam diggante góor ak jigéen, homme et femme, def deux points. Daal di ne jonge entre guillemets.
Thème bu ñu yeggale.
Waaw, entre guillemets. Ñu ne un remède pour le couple. Bu point d'interrogation. Ndax maanaam lu jaadu la ci ab diggante wala lu mën a nekk la ci ab diggante wala lan lay def ci ab diggante. Ñu def na point d'interrogation, doonoo laaj. Doonoo laaj. Loolu nanu wax kon jonge nanu wax lan la mën a def ci ab diggante. Ñu laaj ku ci nekk ak sa xalaat. Ñun li ñuy waxtaanee ak yéen ci yéen nañ koy jëlee di leen ko delloo. Waaye nag yóbbante àq la, yéen waa banlieue bi yéen a ma yóbbante boobu ba léegi yéen a ngi wax. Woo nan ma ba Casamance, woo nan ma fu nekk, nee nan ma waxal. Man lan laay wax? Ñu ne ma waxal ci Bougane Gueye Dany. Man lan laay wax? Nee nan ma waxal ci Sonko. Man lan laay wax? Dama leen a ragal ndax ay gone nanu yu ndaw. Ma di leen gis nu mel nii lonkoo, di naanandoo café, di naanandoo ataaya, di reetaanandoo, di toogandoo, di tàppante paso, di déyoo, te foofa egguma fa, jotewuma fa. Suñuy dem duma ko yëg, suñuy dugg seeni V8 duma ko yëg. Ñu jekki-jekki songoo di fantasironte. Man gone yi tuuti doon maa mën a jaaxal. Ñii doon maa mën a jaaxal. Xool leen fii ñuy déyoo, kii sol ab sombrero, kii takk ay noir fumé, ñuy waxtaan. Moonte jamono ji neexoon na lool ci ñoom ba mënumaa jot ci ñoom. Ñu ne ma tey fi mu ne ñu ngi fantasironte. Ma ne leen luñ jote, ñu ne ma daal ñu ngi fantasironte daal. May leen lan la? Ndaxte su fekkente ne kii la moom Sonko moomu, na nga seet bu baax a baax lii ma lay bëgg a wax. Démb la nag, ndax man kaw kaw laa. Diggante Lat Joor ak Tafsir Maba Jaxu Ba. Lat Joor dafa xeex ak tubaab bi ci muslaayu Guya Fari Mbay, dàq tubaab bi. Xeex ak moom mexe ju jëkk, dàq ko. Xeex ak moom mexe ju mujj, dàq ko. Jàpp ko, ñàkk ko, ba xarfal leen ne tubaab bu ma ci woo mu ne Jóob, mu wurmbal leen. Ñu daje Looro mu mitti lool. Nu ëlbati Lat Joor wàññi ko, dàq ko. Lat Joor foofu la jógee teggi, daal di dem ripp ca Tafsir Maba Jaxu. Mi nga ànd ak Ibra Fatim Sarr, ma nga ànd ak Baye Demba War Sall, Saa Ngoone, ñoom ñëpp ñoom la àndal. Ba mu ñëwee keroog ñu ngi ko dalal fu neex jàmm gën. Mu dal fa, daal di yebal Baye Demba War ne ko demal wax Tafsir Maba ne ko ba mu nekkee Kajoor ca wàllu Ngor Mbay, ñu koy wattuloo ab tool, muy wattu ab tool. Sàmm si di ko ruura, jàpp na ci ab sàmm fital ko mu dee. Keroog déya ba Ngoone Latir sama ndey def na ci fital ak wajan. Loolu moom lay mottali si. Da koo bëgg a woon ne damaa bëgg ñëw ndax am na foo jaaroon ak sama ndey pour nga mën maa làq. Keroog ba mu ñëwee Sofia Diatta da ko ne ginnaaw ku ko làq wala ku ko fat wala ku am ak moom affaire, tubaab bi dal sa kaw. Su dee ak suba balaa tàkkusaan tubaab bi dal sa kaw. Tubaab bi mere la. Boobu ku làq Lat Joor tubaab bi dina la mere. Mu ne ko man maa la ñemee làq, man maa ñemee def ak yow, man maa ñemee xeex ak tubaab bi, maa ñemee jàmmaarloog yow. Daal ne ana Birane Cissé, mu ne am, mu ne ko def naa ko muy sa ñayu xare, jël ko. Mu jël Birane Cissé mi nga xam ne dafa màcc ci André Buri Daado Cissé, def ko muy ñayu xareem. Ñu toog ren ba déwén fe rek tubaab bi dal ci moom. Muy Pathé Badiane, la bataille de Pathé Badiane. Keroog la ànd ak Birane Cissé daal di sëkkatal gouverneur Pinet-Laprade, jam ko mu xabar ni ko ca kaw fas wa, daanu mbagum càmmoñ ma damm, nu déporté ko yóbbu ko France. Mu ne ko man maa ñeme xeex ak tubaab bi, dinaa la boot, dinaa la uuf, dinaa nekk ak yow. Kooku booba dafa néew doole lool. Kii moom Sonko mi dem na ba toll foo xam ne Ku ko tàllal micro wala nga fat ko wala nii Bougane def ak moom nga def ko ak moom, nu mere la. Dem nañu bay bëgg a tëj télé bi, fàtte nga loolu. Télé bi doon nañ ko fi bëgg a tëj ay jamono. Sonko mii moo taxoon fii la ko waxee woon, fii la ko waxee woon ba tax nu bëgg a tëj télé bi. Te boobu suñ ko tëjoon dootoo dépassé, du ma dépassé, keneen ak keneen du dépassé, muy saafara su jur jàngoro. Sonko na xelam dem ca bis booba, na xelam ëlbatiku daal di dem ca bis booba, ndax bis bu jar a xalaat la. Ba mu mettee, Bougane Gueye moo jëloon ab loxoom dugal ko ca laax ba. Bougane Gueye nag dafa xaw a doy waar, ndax dafa am fit. Fit mooy da ngay ñeme sa poos. Dafa ñeme poosam, dafa ñeme joxe. Tey suñu ne woon ku ci dàq joxe ci réew mi, ne ñëpp daw wutali ko, dëgmal ko, jox ko bopp, féetewoo ak moom, barke borom Tuubaa du wéet. Am déet? Tàlli na wala tàlliwul?
Tàlli na.
Moom Bougane.
Bu baax.
Su ne woon nanu xool ku ci gën a tàlli, gën a ñeme poosam, gën a ñeme joxe, gën a gaaw, ñëpp daw féeteeg moom, barke borom Tuubaa du wéet. Du wéet de. Waaw. Il n'est pas un opposant de circonstance. Voilà un jeune qui veut du Sénégal un pays émergent où la nation se réconcilie avec elle-même.
D'accord, père. Donc
Il veut du Sénégal un pays émergent où la nation se réconcilie avec elle-même.
D'accord.
Il ne cherche pas la gloire, mais c'est la gloire qui le cherche.
D'accord, comprendre nañ sa message bu baax a baax.
Waaw, voilà, waaw.
Jërëjëf Fall, yow loo wax rek dëgg la. Aïcha, ñëwal ci thème bi, lan moo ci doon sa introduction, wala ma def benn tour, ma daal di dellu si yow, bàyyi la nga.
Li ma wax mooy Su la neexee, ndax jonge.
Tuuti.
Jonge.